Bu baax a baax ci abonnement yi ak seetaan bi nga xamante ne moom ngeen di def à chaque fois ci suñu émission matinale bi di Oxy 7 Matin. Tey nag ñun ñoo ñëwaat présenté leen suñu émission matinale comme ni ñu koy defee à chaque fois. Ma ànd ci tamit ak sama ay naataango, ku ci mel ni Ñoxo Baay ak Raja. Ñoxo Baay, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, mama. Naka suba gi?
Ça va.
Mbaa tey da ngaa xëy sañse de.
Waaw, gis nga de, tey moom sama maman bu baax moo génn fii.
Waaw.
Xam naa après dinaa ko ci remercier bu baax a baax.
Kon sëñ bi na ko delloo njukkal.
Ah waaw.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu wér.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Alhamdulilah.
Raja, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw maman, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru koor bi. Waa yéen ñi nga xamante ne yéen ñi seetaan ci Oxy 7 TV ak oxy7.net, www.oxy7.net, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak Oxy 7 rajo bi.
Ñoo ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñoom nag ñooy sama naataango yi may faral di àndal ci sama ay plateau. Tey nag suñu thème du jour mu ngi nekk li nga xam ne moom moo di wàccaayu Korité. Tey ñoo ko bàyyi, dañu bëggoon a waxtaanee li nga xamante ne moom moo di wàccaayu Korité ak préparation bi, naka nan la ko Sénégalais yi di préparé.
Waaw, loolu ñu ngi si ginnaaw bu ñu ngi bu ñu nuyoo ba pare, di gërëm auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne nii ñoo topp li nga xam ne mooy suñu émission Oxy 7 TV ak Oxy 7 FM ak oxy7.net. Waaye ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak koor jàmm, macha Allah, Korité ak jàmm, mas barkalla. Waaw, wàccaayu Korité de, macha Allah, lenn la rek mu li ci gën a am solo: woor ba sa koor di jeex, nga nat, nga préparé cee nat muurum koor, fexe cee bégal sa njaboot.
Am na solo, dañuy taxaw foofu tuuti, ñoo ko bàyyi, dinaa ñëwaat foofu. Parce que fu am solo noonu fa nga laal. Raja, naka nga gisee li nga xamante ne moom moo di wàccaayu Korité, préparation bi, comme ni ko Sénégalais yi di defee à chaque fois?
Waaw maman, comme li nga wax rek, Yàlla dimbali nañu, dañuy ñaan Yàlla woo ko ci jàmm ak mu egg ci jàmm, ñu Korité ci jàmm ak salaam. Waaw, def farata gi rek, farata gi rek moo ci, mais li si des lépp moom ay xanaa xale yeeg yooyu rek ci wàccaay bi. Waaw, ñu bégal leen rek.
Am na solo, Raja. Fi nga taxawoon sànq fa lay ñëw, ñoo ko bàyyi, muy nekk préparation bi. Lan nga ci wax?
Waaw, préparation bi leen la rek, comme que Yàlla def na ne nga woor ko ci ba Yàlla dogal ñu ne ñu ngi waaj a Korité, fexeel ba nga xam ne nii la nga woor, Yàlla gërëm gën koo gërëm, ndax xiif ak mar rek du naan. Ginnaaw bi nga defee say naafila, def say farata, boo demee ba ci biir ba nga xam ne nii dem na ba nga xam ne mat na 10 fan yi dugg nga ci, sóoraaleel muurum koor, bopp bu nekk ak kilo. Muurum koor dafa am solo ci weeru koor, macha Allah, ndax Yàlla am na ci yoo xam ne ni daal ay bonus yoo xam ne nii mi ngi ci muurum koor.
Mais wax na si tamit ci ñi nga xamante ne xëy na seen doole matewu ko, ñu génnee ko.
Waaw, mun na même bu ko sa doole matewul, yow nga war koo mën a génne. Amal boo di yore sa 200, nga def 20 20, di ko saraxe, di ko saraxe. Xam nga 200 mun nga cee génne 2 kilo ceeb, 200 mun nga cee génne 3 kilo ceeb. Waaw, yow daal boo mënta joxe xaalis, joxe ko dugub wala nga joxe ko li ngay dundee daal, nga joxe ko ci.
Ci foofu lay ñëw ba tey, muy li nga ne boo yoree sax li nga xam ne moom moo di 200, mën nga ci génn bopp bu nekk 20. Tey am na ñoo xamante ne tey mën nañ ne bu ñu ooree, bu ñu ndogoo sax day doon problème. Kooku tey boo ko naree teg 200 yooyu wala 100 te amu ko, Raja, kooku jàpp naa ne day xaw a métti ci moom.
Te ñooñu nag laa jëm. Ñooñu bu fekkee ni ñi may déglu am na ci ñu leen tene, nañ leen gestu, ndax Yàlla loolu la gën a bëgg, Yàlla loolu la gën a bëgg. Waaw, surtout koo xam ne nga toog ak nga nekk ak ki nga tane, nga dimbali ko, loolu Yàlla mën naa ful sa weeru koor, mun na ko dimbali, jàppale ko, surtout maag nit ku sonn nga bett ko xéewal day doon, macha Allah. Maanaam muuru koor boobu noonu mun na koo dundee, maanaam mun ngaa dundal lan ka ngay dundal, mun nga ko génneel muuru koor. Waaye ka nga xam ne amul lu muy dundee, mbaa buy dundee, bu dundee tey bala moo dundate Yàllaa xam, ah, kooku jar naa gëstu, macha Allah.
Foofu am na solo, ñoo ko bàyyi. Raja, comme ni ko ñoo ko bàyyi waxee rek, est-ce que tamit comme jàppalante bi mu wax rek, ki nga xamante ne war na génn muurum koor mais yow ko, yow mi ko am nga mën ko si jàppale, est-ce que loolu tamit war na yem rek ci koor? Parce que am na ñoo xamante ne même bu dul koor tamit dañuy dund ay difficulté si seeni biir kër ak seeni njaboot.
Waaw maman, comme ni nga ko waxee rek, Non seulement sax yow da ngay jàppale ki nga xamante ne nii da ngay génnee sa muuru koor pour jox ko ki nga xamante ne mooy néew doole, mais léegi yaakaar naa ni nit ñi defatuñu loolu. Léegi li ñuy def mooy jox ñi nga xamante ne da lay leen ki yelloowul muuru koor, moom moo koy dem jëli. Te loolu moom nañ koy xoolaat bu baax, ndaxte wax dëgg Yàlla jàppalante warul nekk rek ay muuru koor. Jàppalante war naa nekk ci anam bu nekk. Nga xool sa moroomu jullit demeewul noonu. Korite gi, comme korite gaa ngi jub si, boo yoree sa ñaari ginaar sax dem ko jox ko ci sutura, boo yoree sa poos jox ko ci sutura. Loolu yëpp dafay am solo daal.
Am na solo ñoo ko bàyyi muy jàppalante bi ñu war a jàppalante, yemul rek ki ci weeru koor, dafa war di continuer parce que am na ñoo xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw, comme ni ñu koy waxee. Mais tamit da ngay gis ñi nga xamante ne ñoom am nañ ka, des fois dañuy, boo duggee seen kër yi bu la fa dog fekkee, dañuy lépp loo xamante ne rek ci wàllu xeetu teraanga la dañ koy defar pour seeni kër. Ba bu ñu paree sax dañuy tuur, te amaana am na ñoo xamante ne ñoom loolu ñuy tuur noonu ñoom soxla nañu ko te mënuñu si jot.
Waaw, kooku loolu ak gàtt xel la, ndax Yàlla bind na yemalewul. Yàlla joxe na, mais tamit ba tey yemalewul. Li la Yàlla jox nga ëppale ci doomu aadama, gestu ko nga dimbali ko. Li la Yàlla jox nga tane ci doomu aadama, gestu jotale ko. Maanaam am na ñu seen loxo jotul. Fii képp ku fi loxoom jot rek, danlaa jotale ca la nga waroon a jot ba nga toll ni nga toll, am li nga am. Ndax dara xëyul sotti.
Xoolal caméra bi.
Waaw, caméra bi moom mun naa ko bañ a xool, mun naa fi kii, waaye Yàlla daal moom bind na te yemalewul daal. Waaw, Yàlla bind na te yemalewul.
Am na solo.
Macha Allah.
Mais tamit joxe tamit, comme ni ñu koy waxee rajo, ci xol la. Am na ñoo xamante ne fukk bu ñu yor nit a ko bàyyi seen loxo. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ak ay milliards te mënuñu jàppale doomu aadama ci juróomi dërëm, wala soit buñ koy def dañ koy def ndax ngistal. Comme ni ñuy faral di wax, am na ñoo xamante ne duñu maye ci courant bu coupé, duñu may ku muuma. Bu ñuy mayee dañuy préférer may la publiquement, ñëpp ci teg seen bët.
Publiquement.
Am na ci ñoo xam ne ni nag tey dañuy xool fa nga xam ne nii fa kenn dara newul, ñu fexe faa def dara. Fa dara ne, am na ci ñoo xam ne nii fa la ñuy def. Loolu mooy puukare, loolu mooy ngistal. Yow man am naa sama 20, 20 yooyu noonu ëppalante. Kii ëppale na, yor na sama 20, ma yore 20, 20 yooyu ma bëgg koo dolli kee ci mu yore 40, te am na ku bëgg 10 dërëm, ñaar ñi bëgg 10 dërëm yoo xam ne nii jotuñu ko. Demoon ca ña nga xam ne ñoo soxla 10 dërëm, ku nekk nga jox ko fukk, bu ko defee la ngay sàkku ci Yàlla nga am ko.
Dëgg la, dooguma la sax Njoxombaay, mais partagé dafa baax ci doomu aadama.
Merci.
Ndaxte da ngay dëkkandoo sax da nga koy gis, sa dëkkandoo si boppam da nga koy gis. Yàlla demeewul noonu. Waaw, yow loo am na ñoo xam ne dañuy togg ñam ba pare di tuur, te amaana seen dëkkandoo lekkuñu naanuñu, dañuy togg ñam di tuur.
Dëgg la.
Xam nga loolu tamit.
Te dañu koy xam tamit dañu naan comme borom borom doole yi ñoom ñooy jàppalante seen biir.
Waaw, dañ koy xam, dañ koy am na ñoo xam ne ñaawal sax lañ ciy jublu, am na ñoo xam ne ñaawal lañ ciy jublu.
Kon ñun néew di doole yi fan la ñu jëm bu ñu demee ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo am, ñoom rek ñooy jàppalante seen biir? Néew di doole yi ñoom kañ la ñuy am ku leen jàppale ba ñoom it ñu mën a demal seen bopp?
De ndeysaan, ndam si Yàlla si ndam si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yaatal barzaqam te dëkkal ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Dafa musoo wax wax bu am solo. Boroom doole yaa ngi dimbalante, ñun néew di doole yi fan lañ jëm, fu ñu jëm? Commencé na, ndax way na lu ko jiitu, way leen lu ko njëkk. Kon nag fi mu ne nii da ngay gis kan benn ñoxo baay boo xam ne nii soxla na 100 000 francs te urgent na, nga gis koo xam ne nii yor na ay millions di romb ñoxo baay di dem te du dimbaliwu ci ñoxo baay. Ëllëg si biir ñoxo baay romb ko yor ay millions, moom muy waññeeku, moom mu toll ni fa ñoxo baay tolloon, ñoxo baay gestu ko. Loolu yëpp ci ngëneel. Waaw, kon nag auditeur, auditrice, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, dimbalante ak jàppalante dafa war a mën a nekk ci suñu askan gi. Benn bopp la, yàgg nañoo wax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Jullit jullit tey mbokkam, nit ku ne rek nit moo koy mooy garabam, te kenn ku ci nekk la la Yàlla jox def na ci wërsëgu ka nga nekkal ak ka nga dëkkal. Kon nag nañ jàppalante.
Am na solo.
Waaw.
Mais comme li ñuy wax naan bay say weewi tànk, da ngay gis ñoo xamante ne ñu ngi jàppale ñi ci biti te alors que ñi ci biir bokk ak ñoom jege leen, ñoom ñoo ko gën a yeyoo.
Waaw, loolu mooy sàmba àllaar rek.
Samba Alaar.
Sàmba àllaar, àll bi moo lay gërëm.
Merci.
Ndaxte yow dangay am sa mbokk bu sës yow ci rëkk rëkk ci yow, doo ko jàppale, doo ko dimbali. Su ko defee ngay dem di dimbali ñeneen ñi nga xam ne danga cee bëgg a gërëm, ngërëm nga ciy jublu. Te léegi comme ni nga ko waxee rek, publiquement rek la ñuy maye. Parce que tamit gërëm googu lañ koy soxla. Or que ni yow, man yaakaar naa nit ki buy def day def ngir Yàlla suñu borom. Si ngay, parce que boo deful loolu tamit dangay perte ñaari yoon, dangay perte la nga joxe te doo ci am tiyaaba.
Ndeysaan, sama waa ji, ndeysaan, ku ci mel ni Abdou Wahab Fall ak Isaaxa Diop, ñoom dañuy guddi la ñuy jug di joxe.
Macha Allah, am na solo.
Bërki démb damay dox ba si yàgg rek te que Isaaxa Diop ak ay mbuusam ak i di joxe. Te korite gi boo demee këram sa yaram day daw. Wahab moom day jox ne bu ma gërëm bëgguma feeñ. Waaw, démb maa ngi toog, démb may dem di ñibbi teseeg Malal Diallo, moom tamit. Ñoom tamit ñu rang ko. Man na xoolal loolu, xoolal ah ku ci mel ni ah tey suñu waykat bi nga xam ne nii moom xalal bu ndaw la, waaye xam na li mu doon, xam na fa mu doon ak li ko Yàlla jox. Muy Waly Seck.
Wally Seck moom day dox ci social bu baax a baax.
Waly Waly day dox ci social ba nga xam ne kii day dox ci social. Macha Allah. Waly maanaam boo jàngee xam li Yàlla wax, xam ni li doomu aadama war a dundee, da nga koy jox gëddaam, jox ko worma. Ñooñu nag noonu la ñuy dund.
Mais comme foofu gis nga tey ñu jàng, comme ni nga ko waxee, moom miy dox ci social muy Wally Seck. Da ngay gis ñoo xamante ne ñoom ñoo ko gën a jàng, xam li Yàlla wax te jëfewuñ ko.
Waaw.
Mais moom dafa doon jeune ba pare di jàppale askan wi. Ñun dañ koy gis ci social li muy dox, te am ñu ko jiitu ci li muy def, am ñu ko ëpp teraanga te doxuñu ci, waxuñu si. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam tamit,
Amin,
Amin.
jàppale ko, gën a dëgëral taxawaay bi, parce que mu ngi def lu am importance muy social bi, di jàppale tamit néew di doole, di def xaalisam tamit fa mu ko war a def.
amin, amin,
Ñu ngi koy remercier bu baax.
Mon
Comme tamit fi nga wax noonu fa lay ñëw ba tey ñoo ko bàyyi muy ñi nga xamante ne dañuy jàppale nit ñi, mais est-ce que ñu ngi koy njëkkee ci seen famille yi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a yeyoo, ñoo ko gën a soxla?
waaw, surtout surtout.
Parce que da ngay gis koo bokkal mu feebar, soxla li nga xamante ne moom moo di 1500, moom moo ko war a mën a faj.
Billaay, gis nañ ko fi ba taay.
Dangay préférer dem defi 1 million wala 100 000 francs ci biti pour ñu gërëm la, pour ñu wane la ci télé ñëpp gis ko, moo la gënal nga jàppale ki nga xamante ne moom nga bokkal.
Billaay, pour ñu gërëm.
Te tey ñaanuñu ko Yàlla, mais tey bu génnee àddina mën nañ ne nag ba yow yaa koy jënd.
Nag
Dëgg la, dëgg la.
Bari na fi, chaque jour ñu gis ko fi.
mu ngoog ba tax ma daal di lay xamal ni gis nga mbokk, mbokk koy jur. Lu waral ñu naan mbokk, mbokk koy jur, mbokk ndey koy jur, maanaam mooy am-am. Ndeysaan Ablaye Ndiaye mi ngi tey, moom mi ngi ñuy suivre, mi ngi Maroc, mi ngi ñuy suivre fi mu ne, macha Allah. Moom Ablaye Ndiaye Ngom di sama doomu turandoo la, daf maa wax baat bu am solo, dana ma am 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 mooy lan? Yow Maam Jaara yor nga loo xam ne nii am nga ko te mën nga cee dimbalee doomu aadama yi. Fekkal ku néew doole ci nga na ko am, ku néew doole kooku noonu fekk ka nga xam ne ni moo ko gën a néew doole mën na ko am. Loolu mooy am am.
Ci ngay am Yàlla sax, ci ngay am Yàlla.
Te mais mooy ah kon yow dégg nga fa may waxee. Moo tax doomu aadama chaque jour rek sa am-am ci ngay mën a amee Yàlla, ci ngay mën a amee doomu aadama yi, waaye ci ngay mën a amee yo sa yomal xiyaam.
Am na solo.
Moo tax ñu ne am-am.
Ba tey ñu ngi nekk ci ba tey mu ci su kii bi ñu wax rek, jàppalante bi, social bi.
Jàppalante.
Ma ciy nuyu tamit de passage ku ci mel ni monsieur Pape Konaté ak monsieur Seyga Ndoye, suñu cadre yooyu nga xamante ne ñoom ñoo nekk biir Rufisque. Ñoom it dañuy dox ci social bu baax a baax, di jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gox bi ñu nekk, di jàppale jeunes yi, te séentuwuñ ci ku leen wane télé wala ku leen fësal, du ñu bëgg sax ku koy wax, mën naa ne. Ñoom tamit ñu ngi participer ci social boobu bu baax a baax, ma leen di nuyu de passage.
Dëgg la.
Raja, comme ni mu ko waxee rek, ñoo ko bàyyi, du ñu jàppale fi nga xamante ne fa lañ ko war a def, dañuy préféré def ko ci biti, ñëpp di ci teg seen bët. Moom moo leen gën a ñu jàppale ñi ñu war, amaane sax ñi sës si ñoom, ñoom ñoo gën a sonn que ñi ñuy jàppale ci biti.
Waaw. Dëgg la.
Dëgg la. Am na ñu nga xamante ni ne contraire bi la. Wax dëgg Yàlla, du ñooñu taxul sax ñuy wax. Wax fa dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, ni ñu ko waxee sànq rek. Yéen a ngi damay ñëw ci parenthèse Wally Seck bi. Tey jii moom dafa nekk nga xamante loolu ku gëm Yàlla rek moo koy def.
Surtout.
Yenn jàppale yi dangay doon li nga doon musicien la te mi ngi bay waaram ci musique bi ba pare wëlbati di jàppale doomu aadama. Loolu ku gëm Yàlla rek moo koy def. Te tamit Baye Fall la, ñoom tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant, wax dëgg Yàlla ci li mu def, di ko gën a encouragé.
Kooku.
Macha Allah, te dama seetaan interview bu mu def, mu ne ay dëkkandoom dañ koy yóbbu ci yoon lu bari, parce que ay nit dañuy ñëw këram di faran guddi gi, mu leen di jàppale te Yàlla rek tax, te ñooñu yaakaaruñu ku dul ci moom.
Aha, porte plainte. Dëgg la.
Mais dëkkandoo yi gisee wuñ ko noonu, dañ koy yóbbu ci yoon lu bari, muy dem di wuyu ji.
Ba dafa préféré mu defar bureau boo xamante ni képp koo xam ne soxla nga ko wala am nga yaakaar ci moom ci li ko Yàlla may, nga fekk ji ko foofu. Kon kooku tamit dafa jar ñuy fësal li muy def.
Waaw, kooku noonu la mën a
Rawatina ci weeru koor bi nga xamante ni nit ñi dañuy bëgg ndimbal. Wax dëgg Yàlla, am na ñu nga xamante ne duñu wax.
Moom bu dul koor sax këram boo
fa ñuy toog la ñuy toog day duñu am lu ñu dundee, mais am na ñoo xam duñu ñaan.
Bu dul koor sax day dox si social.
Am kooku noonu la mën a mel te noonu la war a mel, ndax booy seet ci maamam ki jur waajuram di Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu te ñu dese barke ba, te lu musaana way dëgg la.
Amiin, amiin.
Ay waajuram yu góor noonu la ñu mel. Boo ñëwee ci waa kër doomu ndeyam, maanaam muy suñu maam Nogay Ngom, kooku boo demee ba ci Abdou Juma, ñu naan ko Maajoor, macha Allah, ñoom noonu la ñu mel. Ñun dañuy dimbalante. Tey boo demoon tey seen kër gu mag, di nga fa fekk boolu gan. Boo fekkoon da ngaa xëy ndékki, di nga fa xëy fekk fa ba mburu gan. Mburu gan ci seen kër googu rek laa ko fekk, muy maareen googu noonu. Waaw, macha Allah. Ko kon nag nañ gën a xam ni, macha Allah, wàccaayu koor gi ci ngay gën a mënee amee Yàlla.
Surtout.
Wàccaayu koor gi, da ngay gis koo xam ne day sol ay yére yoo xam ne nii sax chaque année moom lay sol, nga jël sa yére bu bees dem jox ko ko. Loolu yëpp ci xeetu muurum koor la, macha Allah.
Lu am na solo te ñu koy continuer tamit.
Ñu koy continuer.
Bu ñu génnee ci weeru koor bi, ñu bañ rek di ko yemale ci weeru koor, parce que mën nañ ne tamit ki nga xam ne moom néew di doole la, moom soxlawul rek ku ko jàppale. Soxla na ku ko jàppale tout le temps, dooleel ko wala sax nag utal ko liggéey ci lu mu jàpp.
Macha Allah.
Parce que nit ki mënoo dëkk chaque jour di wax sa soxla ñu di la fajal. Nit ki mën nañ ne bu amee soxla nga utal ko ci lu mu jàpp rek, kooku dimbali nga ko, dimbali nga famille am. Raja.
Dëgg la maman, wax dëgg Yàlla, loolu sax, ah, loolu moom yaakaar naa ni lu ñuy waxaat la rek, mais ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla, su fekkente ne da ngay jàppale nit, bu fekkee si weeru koor nga commencé, mu leen ne kii soxla na kat li nga koy jàppalee, soxla na ko trop. Su weer bi paasee nga dimbali ko ngir Yàlla continuer, parce que nee naa leen fii am na ñu nga xamante ne ni duñu leb, duñu ñaan, dañuy toog rek muñ te Yàlla tax, te waaye rek moo leen fay fekk bis rek defal leen lu nga xamante ne nii du jeex. Waaw, kon nag waaye jooju nañu wër ñi nga xamante ne nii sonn nañ te mënta am, gis nañ ko, dañ koy gis. Dañ koy gis, jarul sax ngay wër, boo toogee sa koñ rek dana la fa fekk, wala boo xoolee sa koñ rek dina fa nekk. Su ko defee nag ñu dimbali leen rek te Yàlla tax, parce que weeru koor bi métti na, fere yi bëri na, segam sax ñi nga xam ne ñi ngi sant Yàlla sax dañuy sonn ci weeru koor, Waxuma laa ñi nga xam ne dañoo toog defuñu dara, dafay metti.
Ci ñoom. Am na solo Raja ñoo ko bàyyi. Tey nag loolu moo nekkoon suñu thème du jour. Ñu indi woon ko nag teg ko ci table bi, fas yéene ko waxtaanee ak yéen ñi nga xam ne yéen suñu mbokki internet, parce que tamit seeni bëgg-bëgg rek moom la si la ñuy dox à chaque fois, comme ni ma leen koy waxee. Bu ko defee nag dañ leen di bàyyi ku ci nekk mu wax dernier mot, ñu tàggatoo, comme temps bi nag daf ñu xoj ba suba incha Allah.
Waaw, ginnaaw loolu ñi ngi ñaanal askan yëpp ñu tëdd ci lalu hôpital yi. Yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu dellu ci seeni kër yi, dellu ci seen sago yi.
Amiin.
Di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla dimbali leen ñu génn ba delluwaat seeni activité, ba ñu leen a mayet benn rëcc rëcc. Ak di ñaanal ñi nga xam ne ni ala kulli alin dinañ leen fekk, dinañ leen fekk yi, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey ci biir suuf. Yal na leen Yàlla yërëm, yaatal seen barsax, guddal suñu fan yu yoo xam ne ni dinañ leen mën a ñaanal, macha Allah. Ah nag du ma dëgg tàkkoo mu ko tey demuma sang bu tedd bi, sang bu sang, sama sang.
Waaw.
Sama sang.
Sañsel na la, macha Allah.
Sama sang yi ko ndënd yi nga
Defal na la Bu baax.
Macha Allah.
Gan ga saala bi nga njaay Gambien. Waaw, ma xuruj ak farci borom ndoom mi muy Ndey Njaay.
Yow bi rafet na.
Ndey Njaay doon ndaanaan bu mag. Su ma leen waxoon tey borom këram, di ngeen ko xam. Tafa Ngom mi nga xam ne nii léeg-léeg dina bokk ci série yi, moom moo ma solo mbubb mi.
Macha Allah.
Macha Allah, tubaarkàlla. Ñoom sang yu ma bëgg lañu, ay ñoom Mamadou Ndiaye Italie ak ñoom Nogay Ndiaye Italie ak ñoo ko bàyyi mi nga xam ne nii maa ngi moom ñoo bokk tur, ñoo bokk tur, bokk suñu maam, ñoo ko bàyyi, macha Allah.
Am na solo.
Waaw.
Ñu bàyyi Raja, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, comme tey li nekkoon suñu thème du jour, mu nekkoon wàccaay côté ak li nga xamante ne ngëneel li ci nekk ak jaamu Yàlla bi ñu ci mën a jaamu Yàlla. Ñu bàyyi la rek nga wax sa dernier mot, comme temps bi daf ñu xoj.
Waaw maman, kon ñu sant rek ñi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di gërëm, internet bi, di leen wax nag yërmaane gi nag na gën a dolli ko. Wax dëgg Yàlla, ndax soxla nañ ko trop.
Am na solo.
Wax fa dëgg Yàlla, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Damay dem ba Maroc, ah, di nuyu Cheikh Abdou Diak, Sama rakk, sama xarit ak ami chéri, chéri ami daal. Ami, maa ngi lay nuyu yaa ak maman Issa, sama doom, macha Allah.
Ayca, tey loolu moo nekkoon nag suñu thème du jour, suñu mbokki internet yi. Man tamit du ma tëj mukk sama émission te remercier ma ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Rufisque. Maa leen di remercier bu baax a baax, di remercier. Man nag Yàlla dafa def ne damaa bari bàjjan. May nuyu sama bàjjan Caba, bàjjan Aji, dem ba fi nga xamante ne moom moo di Londres, nuyu sama bàjjan Maymuna Fat Sakho, sama cousine boobu nga xamante ne macha Allah kenn demul mu des, ak ki nga xamante ne moom mooy sama chéri boobu, muy sama maam Banda. Kooku moom sama chéri la, man maa ko tippal sama bopp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo ma habillé, muy sama yaay ju baax, ñu koy wax Khady Ciss, yaayu Mounas depuis Cissène. Di nuyu waa Cissène yëpp ak sama maam jooju, sama chéri Aliou Ciss, waa ak sama famille daal. Maa ngi nuyu waa Cissène yëpp, bàyyiwuma kenn. Robe di ko wax ne robe bi rafet na, macha Allah, kontaan naa bu baax a baax. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen jox nag, waaw, amul problème, di leen jox nag dig daje ba suba incha Allah ak beneen thème.